Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Balaa boobu di leen nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm te xaarale àjjana, ñaan tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañu fàtte ma ko ñi nga xamante ne nii mbokk yi ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbal leen ba dellu saat suñu biir, ndax njuumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Waaye mbokk yi duñ fàtte diaspora bi tamit, leen ñaanal suñu borom dimbal leen ba ñibbisiwaat fii tamit nga xamante ni moo ci réew mi, ndax yaakaar naa ne tukki neex na waaye ñibbisee ko dàq. Képp koo xam ne doomu réew mi nga rek ak foo mënti nekk, ñu ngi lay ñaan suñu borom dimbale nga dellu saat bi lépp loo xam ne yaa ngi fa doon sàkku muy wërsëg nga boo ko amee nga dem ñibbisiwaat ci réew mi, te boo ñëwee dem bañ a fekk kenn manqué, te boo ñëwee ordonnance bañ ci daal di génn. Waaye mun maa ñàkk ba ñu nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis, ma leen tooñ saa su ne di leen tuddee moom mbokk mafia Nicaragua bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Sóor Ala Ndiaye maa ngi lay nuyu, suma xarit Xalil Baba Yoro Diop maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak ñoom jibi ñu kii mbokk yi, tey maa ngi fi nga xamante ni mooy si Géejawaay, fekk fi koo xamante ni muy champion bu mag di Alioune Seye 2 bu écurie Waalo, mu bëri champion yu bëri ci làmb nag. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom. Barki démb Ndiaye la mujj arène nationale digganteem ak ki nga xamante ni nii yaakaar naa coore bari lool lool mooy Modou Anta. Alioune Seye maa ngi lay nuyu.
Waaw Babacar, maa lay fay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke ma kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan mu yàgg fi loolu de wér. Di naan kilifa diine yëpp suñu borom defal leen tawféex, yéen mi ñu yenn suñu booy oyof ko ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu monde lit bi yëpp, di nuyu waa Albourakh Events, di leen ñaanal seen site bi Yàlla na nem ba nekk ay wax ci barke Seydina Mohamed. Di ziar képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa leen ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak taysir. Di nuyu waa géej waaye rawatina waa écurie Waalo yëpp, di ñaanal képp ku fa am combat suñu borom defal la ndam, ñi amul combat Yàlla na Yàlla may combat ñu bëri daan ci barke Seydina Mohamed. Di bëggee monde lit bi yëpp waaw.
Alioune Seye, ñu gis ni Alioune Seye 2 plan de carrière bi ñu bëri nee woon nañ Alioune Seye 2 fii du place am si làmb, ñeneen dafa xaw a mu retard, ñeneen ñi timitam moo ko indi, ñeneen ñi Alioune Seye 2 ñàkk am entourage kii encadrement bi wala jàppale bi moo demeewul noonu moo tax mu agsi fii tam, parce que ay bor waroon na dépassé fii ci làmb.
Waaw, pàcc boo laal rek am na ci wàll, mais dañ koy sante Yàlla rek te xam ne jàmm moom da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy mottali. Xëy na lii la Yàlla tudd suñu diggante, suñu mbir. Amaana su namoon leneen tamit noonu rek lay demee. Ndax mooy comme ni ma koy waxee rek, am na si ñoo xamante ni ñoo tàmbalee ndoo woon, ñii Yàlla jiitu, Yàlla dogal nañu jiitu, ñu ngi leen ñaanal suñu borom xaar leen àjjana yi kawe. Ñenn ñoo xamante ni ñoo tàmbali ndoo woon, waxatuñ sax waxi làmb. Ñun suñ ci Yàlla bàyyee ba léegi nag ñu naan ay tardé nañoo ay ñu ngi avancé, loolu dañ koy sante suñu borom. Xëy na waaw noonu man damay jàpp ne daal ndogal suñu borom la, mooy comme ni ma koy waxee rek, lépp luy daje ci mbër rek pour mu nekk ci kanam, loolu mu ngi ci man. Waaw, kon nag loolu bu dajee ci yow pare te affaire yi xaw a demee nii, dangay jàpp ne ndogal suñu borom la rek. Mais man moom damaa timide, damaa sedd, mais su biir géew moom damay def fula, damay def fayda, ndax man damay bëre mu yegg, damay bëre mu neex, damay tuus mu neex, damay mobiliser, voilà.
Da ngay bëri mu neex, da ngay mobiliser, te da ngay bëri combat bu yàgg yegg mu neex. Ñu gis ni carrière bi combat yi nga combat yi gën a jànk ci combat rek yu gën a metti, adversaire yi gën a dangereux ci làmb, Alioune Seye 2 moo bëri ak ñoom. Bëri nag ay Moussa Ndoye, ay L'an 2000, bëri ñooñu ñëpp ci combat am. Ñu tegoon di diir bi yàgg, jékki-jékki Alioune Seye 2 carrière bi xawoon am sooxe, nga jël fi Zos dóor ko mu daanu, jël ko Issa Pouye dóor ko mu daanu. Xam nga ñëw jujuwaat ki nga xamante ni mooy Modou Anta. Avant tout sax choix bi Modou Anta, ñu bëri choix bi ñu bëri boole wuñ ko woon Modou Anta sa carrière, sa plan de carrière moment yi nga jël Modou Anta, choix bi lu ko waral?
Waaw, choix bi mooy comme li ngay wax rek, mooy bañ carrière bu yéexaat rek comme ni mu demee woon. Ndax man damay boo xoolee damay toog, damay toog, damay bëri benn at, toog 2 at du ma bëre. Comme ni ma koy waxee rek, ñàkkuma am promoteur yi may woo. Mais promoteur dañ lay woo, mais bu ñu lay woowee kan lañ lay booleel? Koo ci wax mu ne la, c'est-à-dire ut ay prétexte teg. Loolu mënoo si dara, benn nit du bëre, ñaar nit ñooy bëre. Gars yi bu ñu nangul bëre, yow tamit da ngay toog di xaar rek. Affaire bi noonu la demee ba tax na ñun ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk rek. Képp koo xam ne làmb boole nañu ak moom ñu bëre. Soit newul woon nag Modou Anta, maa ngi koy nuyu au passage, Baye Fall boobu, wax dëgg Yàlla sama mbokk taalibe la. Làmb moo ñu boole woon, xam nga lii xew-xew na, après jeex na. Maa ngi koy ñaanal sama borom defal ko xolub muñ, yeneen combat yi ne ci kanam suñu borom suturaal ko ci, may ko ci ndam. Waaw, làmb bu moo ñu waroon a boole, boole nañu, après bëri nañ, gis nga waaw.
Kon nag da nga jàppoon ni choix bi du Modou Anta, mais da nga jàppoon ni moo fi sës moo tax nga jël.
Waaw, moo fi sës, moo fi sës, waaw, loolu laa mën a wax quoi. Ndax man sama bët tegoon naa ko feneen fudul ci Modou Anta, wax dëgg Yàlla. Mais làmb moom Comme ni ma koy waxee rek, li ngay bëgg yenn saay ak li am day ute. Promoteur ñoo yor seen xaalis di tëgg. Yenn saay dañ lay wax comme marché rek, nga ñëw bëgg lenn, dañ lay wax prix bi, bu la ko jaralee nga jënd, bu la jarul doo jënd. Ñu wax ma ko nag, wax dëgg Yàlla mu nekk ndaanaan def lu ne ci làmb, kon c'est normal ma jël ko, waaw.
C'est normal nga jël ko. Combat bi taxaw, cool yi bari jaune ci loolu diggante Alioune Seye 2, Modou Anta, cool yi bari. Xam nga ni signature bu mujj bi ngeen def arène nationale, gis nañ mu ñëw indi état boo xam ne ko yor par rapport ak état bi mu yoroon. Nga ñëw nga gis ne tamit nga ñëw luñ ko musu gis Alioune Seye 2 ci combat mu def ko signature bu ñëw fuddu fëggu. Xam nga bis bi moo tolloon noonu wala lan la wala?
Waaw, bis moo toll woon foofu, comme ni ma koy waxee rek, combat bu ñu ñaari ñuy adversaire yëpp soxla woon ko. Moom combat bi dafa amoon carrière, amoon solo lool ci carrière am, combat bi tamit am solo lool ci sama carrière. Boo xoolee ma jóge ci ñaari victoire, moom mu jóge ci défaite. Man ma war a confirmer, moom mu war a tamit confirmer, génnaat fi mu nekk. Kon combat mënul yomb. Ba tax na ñu jël ko def ci li ñu war yëpp, def suñu xam ànd seeg suñuy mbokk, moom tamit mu jël ko ànd ay mbokkam, ñu def li ñu war a def yëpp. Ñëw ci signature ba, yëngal na ko, neexal nañ ko ñun ñaar ñëpp, noonu la waroon demee. Gis nga, waaw.
Mais ba nga ñëwee, moment yi nga ñëwee, nga ñëw nga gis ko mu ñu nga ñëw arène nationale, toog ba ay 18 heures et quelque, 18 heures et quelque, gisoo adversaire bi dugg ci moment yooyu noonu.
Waaw, man dama jàpp ne lu mu guddi guddi rek dina ñëw quoi. Xawoon naa am kii tuuti, mais dama jàpp ne guddi guddi nu dina ñëw, ndax xam naa ne jàmm moo ko war a téye. Xam naa da doon topp tettaloo làmb rek moo tax mu guddee, ndax xam naa bu ko jàmm téewul woon ak réseaux sociaux yi fu ñu toll léegi nii, cag-cag léegi nga dégg ne mu ngi ci leneen. Mais comme jàmm moo ko téye, damay jàpp ne guddi guddi dina ñëw. Waaw, mais aw ma ci woon problème nag, ndax maa ngi doon def li ma waroon def rek, waaw.
Kon làmb am na tegtal yoo xamante ni dina toll moment boo xam ne adversaire bi day mën a guddee ci làmb yi.
Non, làmb da nga ciy gis lu ne. Làmb am na tettal bu ne. Ñu ciy dund rek ñoom ñoo ko xam nag. Waaw, nit dina def benn affaire nga yaakaar ne sax day foo, fekk na loolu ci làmb ji la bokk. Làmb moom dafa bëri ay kii quoi. Loolu mën na nekk ci tettalu làmb ji. Waaw.
Sa carrière, ban combat nga bëree am ci victoire moo xam nag victoire bu la neex loolu ak défaite boo xam ne moo jàpp nga ni moo la gën a métti sa défaite?
Waaw, loolu moom sama premier grand combat. Waaw, ndax jamono ji may bëree grand combat boobu, xam nga gën naa nekk tout tànk ba pare. Jamono jooju bëree grand combat yombul. Xam nga Yàlla dogal Mbay Ngeer, maa ngi koy nuyu au passage. Promoteur la woon, tëgg sama combat maak kii, sama première kii fii Alsane Djigo, ma bëree combat bi dóor mu daanu. Waaw, sama premier grand combat daal bokk na ci li ma gën a neex. Ndam moom ndam yëpp a neex, mais boobu moom bokk na ci li ma gën a neex.
Mais sa plan carrière am na foo tolloon ci làmb, jékki-jékki nga jël fa défaite boo xamante ni ñu bëri déception la dikkee nit ñi moment yooyu.
Waaw, mooy booy bawol bi rek. Ndax waaw, mooy booy bawol bi rek, maa ngi koy nuyu au passage, ndax damaa jóge ci Yanda, ndax jamono ji may jógee jël Yanda, Yanda muy teg ci ay victoire yoo xamante ni kenn ñemewu ko jël sax ci may morom yëpp laa wax, kenn ñemewu ko jël mun kii. Man moom xam nga Baye Fall laa, daw ma loolu. Man moom ku fi ñëpp bàyyi moom nañ ma ko jox. Xam nga léegi ma jël ko, gis nga ni ma bëree ak moom ci façon bi ma bëree moom daan ko. Xam nga saison bi desoon 2 mois xaw ma kii, ñu jox ma Boy Bawol, moom tamit xam nga champion la, ñu jox ma Boy Bawol, proposé ma ko. Ma ne comme saison bee ngi tëj, xam nga naa ko boole ci lim bi. Gis nga ma ñëw jour boobu noonu, affaire bi xaw a kii. Waaw, wengee góos. Mais dañ koy sante Yàlla te xam ne Yàlla moom lu mu namm ci jaam bi ala kulli haal noonu lay demee.
Noonu la demee. Nga jógee ci combat boobu, yaakaar naa ni amateur yi bëri na mat Alioune Seye 2, ndax keroog li nga indi si essence bi, ambiance, mobilisation, état de forme, car macha Allah, loolu yëpp nga préparé ko noonu. Noo waajee woon boobu combat?
Combat boobu dama koy waaj comme ni ma waajee, dafa fekk ma jóge ci combat, te man ku ne xam na ne man moom entraînement moom sama deret la nekk. Dama dàbbaliwaat rek ñëw ci combat ba, ñëw xam nga préparé ko comme yeneen combat rek, ñëw indi fa état boo xamante ni wax dëgg Yàlla bi ma sumee ko ñëpp kontaan nañ. Ñëw bëre xeex xeex bi, bëre bëre bi, jum jum bi, daan daanu bi, waaw.
Mais ñu bëri dañu wax naa Alioune Seye 2 ko bërekat la, Alioune Seye 2 bërekat la, combat yi gën a dàq ci saison si kii sa carrière wala maanaam ci làmb ji bokk na Alioune Seye 2 combat yi mu ko bëree. Ay muy ay jël yu rëy nga doon daan di bëri ay ndaanaan di wureeg ñoom ci bëri, mais li ñu gis ne Alioune Seye 2 dafa changé xaru kanam, léegi day dóore rek moom.
Non, tombe moo waral ay gaaf rek. Ñun moom xam nga làmb la ñuy dund, te ku ne wax làmb wax dóor. Dañuy ñëw rek, bu ñuy ñëw làmb moom làmb la ñuy indi rek. Bu ñëw dóor gën a yomb ñu dóor, bu bëree gën a yomb ñu bëre, ndax ñu ñaar côté yëpp lañ mën. Ñun écurie Waalo lañ nekk, am ay suñu coach yoo xam ne ku ci mel ni Ron, ñu ngi koy nuyu, ku ci mel ni coach Zilba Mambu Grand Lidu Diane, xam nga sama doom day la dëggee, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàcc waaye ndax suñu amee combat ñun lépp la ñuy préparé. Lépp la ñuy préparé, duñu bàyyi dara.
Ba tax na xam nga bu ñu ñëwee ci làmb rek, làmb la ñuy indi. Bu ñu waree xeex xeex, bu ñu waree bëre bëre. Mais nekkul damay ñëw rek pour xeex pour xeex. Balaa nga ko doon xam ma ñëw rek dóorante amul, ñu jàppante. Waaw, boobaa ñu wure.
Ban combat nga bëree sentir ni absence li nga xamante ne ni mooy ay mam père Mamba ah ak paay mag ñi nga xamoon ñoo nekkoon écurie Waalo moment yi?
Waaw, ñoom depuis bi ñu fi ñëwee nag, ñoom moom seen absence day kii quoi, day diis si ñun. Boo xoolee muy man ak Lac de Guiers yëpp. Ndax ñooñ dañoo newoon, xam nga, dañoo newoon poids boo xam ne dañoo posé woon ci ñun lu diis ba fa xam ne bu ñu fi jógee ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xaar leen àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Dëgg Yàlla metti na trop, mais nag Yàlla jeexul. Yàlla mi leen fi jëlee, mu ngi ñu remplacer ñeneen, ku ci mel ni Rone, ku ci mel ni Mambu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi taxaw écurie bi. Metti na nag, mais nag ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais ñu gis ni tamit écurie Waalo, xale révélation yi fa nekk ñu ngi bëri ay combat, combat yi di taxaw. Mais bu ñu gisee rek ku ñu wax naan Papa Alioune Seye 2, mbër yi yëpp boo wax Alioune Seye 2 xew la ñëpp génn. Affinité yi nga am ak mbëri géej waaye affinité la.
Waaw, jàmm ak salaam rek mooy comme ni ma koy faral di waxee rek, bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, dañuy fexe mu rafet rek, te noonu laay doxee ak ñoom. Xeewal ma kenn bisam, képp koo xam ne am na ci bis, muy xewu bànneex muy xewu naqar, dama lay teewal. Nga am combat open press ak lépp, su ma amee jot damay dem, dama lay teewal. Su ma amul jot ma woo la téléphone, conseiller li ma lay conseiller, donte sama conseil sax amul njëriñ, ma wax la li ma la war a wax. Loolu laa séq ak ñoom, teraanga, ànd nawle, ànd gor laa séq ak ñoom. Ba tax na tamit nit bu fekkee nit nga, bu ñu la jiwee teraanga, teraanga rek nga mën a fay. Moo tax mu demee nii mu demee sama diggante ak ñoom.
Léegi Alioune Seye 2 fu mu jëm nag?
Waaw, fu ma jëm ci làmb rek. Waaw, ndax moom xam nga instant bi il est temps nag, xam nga ma bëree gaay yi ci kaw. Waaw, ndax xam nga mooy li may wax, loolu maa ko fa am. Waaw, su ma bëree ñoom damaa war a bëree ñoom, su ma bëree woo ñoom damaa bëree ñoom, ndax amuñu leen lu ñu am te man amuma ko. Bu dee combat ëpp ñu ko, bu dee victoire ëpp ñu ma ko, bu dee fit ëpp ñu ma ko, bu dee bëre dàq ñu ma ko, bu dee xeex tamit waxi nopp. Kon dafa jot sëkk mu bëree ak ñoom. Waaw, fu ne nii kay ku bëreewul rek man rek daa am looy cenc.
Ña nga jàpp ni fi mu toll nii moment yi say potentiel adversaire yi ñoom boo bëree ak ñoom combat bi dina am pro, dina am coow te dina neex?
Waaw, yow nitu làmb nga, yow xam nga ñi may bëree làmb neex, yow xam nga ko bu baax. Mais fu mu ne nii man damaa doyal sëkk ci njoxo mboor geeg kii mbooy kii ndaw yeeg maye sens. Boo xoolee sama carrière yëpp dama ko maye sens, dafa jot sëkk nag, xam nga ma bëree ci gaa yi. Boobaa nag dañuy xam dëgg-dëgg Alioune Seye. Waaw.
Mais jot na, mais dama gis ni avant ngay bëre keroog arène nationale, boo ñi ci tiimoon sa cumukaay yëpp naan ki nga xam ne mooy Quench na ñoo ñu bëre, Quench na ñoo ñu bëre, te boobu bëree goo di woote naa ne wax ne Quench mu ñoo ñu bëree, pare nañ si mu ne dañuy Quench mu ñoo ñu bëree, lan la?
Waaw, xam nga moom làmb dafa yaatu ginnaaw, ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa gëm-gëm. Xëy na ñooñu yéene lañ am di wax rek, mais man maa ngi fi pour mbër yëpp, muy Quench ak ku dul Quench, maa ngi fi pour làmb. Waaw.
Mais instant yi moment yi ne problème, jàpp nga ne bu ñu la joxee avance Quench moom moment yi?
Non, man déggoo ma la, maa ngi fi pour làmb, maa ngi fi pour làmb de. Suñu doxee combat bi mu neex samay at, samay encadrement, man awma problème boobu noonu. Waaw.
Mais yow pare nga pour jox Quench?
Déggoo ma la, man pare naa pour mbër yëpp. Ku pare pour mbër yëpp kay waxatuma la Quench.
Quench boy.
Waaye dama bàyyi nga naa ma Quench boy.
Borom Bargny.
Non, champion la, ndaanal la, maa ngi koy nuyu au passage. Mais wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg, bàyyi ma fi benn mbër. Waaw, soo bëggee dégg dëgg rek, bàyyi ma fi benn mbër. Waaw, ñoom ñoo la gën a xam ne sax bàyyi ma fi kenn. Voilà.
Mais mos nga am adversaire boo xamante ne nii seetaan nga Quench, mos nga am gis adversaire boo xam ne mel na ni Quench?
Non, bul jël waxtaan bi rek.
Non, du Quench, mais maanaam moom nekkul Quench teg bët, mais dañoo gis amateur yi bëri naan Alioune Seye 2 Quench bu ñu wuree si bëri day neex, parce que bu du Quench kese, doomu dangu sax mu ngi fi.
Non, déggul ma.
Ah, ñoo ñëpp si adversaire la.
Waaw, ku fi nekk pour mbër yëpp kay, sa waay moom amatoo koy xaaj ak seen. Maa fi pour mbër yëpp, képp koo xamante ni promoteur bëgg na ko mu raisonnable rek, ci kàttanu Yàlla ñuy bëri, awma problème yooyu noonu. Boo xoolee maa fi gën a neexee utal adversaire. Waaw.
Mais am nga ñoo xam ne
Gars yi li ñu mën dama koo mën.
Lu gars yi mën nga mën.
Gars yi lu ñu mën dama koo mën, mooy bëre bi, muy xeex bi, muy mobiliser bi, dama koy def. Te loolu pour yàgg na fee joxe nit avertissement boo xam ne day arrière deux pas, te Siteu ñaata pas la arrière, ñaata yoon la arrière ba teg benn tànkam ci ginnaaw te joxuñu ko avertissement? Lu tax waxuñu ci loolu? Mais làmb moom, xam nga, xëy na làmb jooju passé na, mais mooy comme ni nga koy waxee rek, nañ rafetal affaire rek, ku nekk cër bi nga am sa morom ñu jox ko ko. Lac de Guiers doomu dëkk bi la, du parce que damaa bokk moom écurie wala moo nekk ak moom moo tax ma koy défendre, mais def fi dara lu tax nit ñi di ko ŋàññ wala ñu koy sànni xeer yi, man gisuma ko. Voilà, ndax li muy war a def mu ngi koy def. Bu dee gars yi ñoo ko dàq bari, ñoo ko ëpp doole, nañ ko daan. Waaw, ñàkk koo mën a daan rek moom waral coow li yëpp.
Voilà, mais li mu war a def daal la def. Ñëw na attaqué Siteu, nekkul benn mbalit, daa entraîné ba am doole ci combat bi. Kon Lac de Guiers ni mu war a def rek la def, ñëw na attaqué, xeex na, def nañ yëfu làmb, après jeex na, loolu kese la.
Après loolu jeex.
Ah, bu jeexul muy def. Waaw.
Mais ñu gis ni tamit li nga xamante ne nii moo am Géejawaay fi mu toll nii, Géejawaay ñu bëri ne leen dafa am division, dafa am division, mais ñu gis ni.
Benn division amul fi, ban division moo fi am?
Waaw, mais dañu gis ni mbëri bëri dañu absenté yéen si yenn événement yi dañ koy absenté. Ba gisoon nañ ko si mel ni ay nga xamante ni mooy Madji Madji defoon na fi sorti, wax ci lu mel noonu, wax ci dal ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi gars yi am ci combat Lac de Guiers beeg yooyu noonu, cooli loolu noonu. Est-ce que tamit jotu tamit nga xam ne mooy Géejawaay toog waxtaanaat? Parce que dañoo xam ne Géejawaay lu ñu la xamul mooy booloo, mobilisé wu, comme bis bu mag bu ñu ko amee, pour ñu perte ko problème la, ndax nañuy booloowee.
Sa waay, benn division amu fi. Tey bis de, suba bis de, bis bu nekk la ca war a xew. Tey nit day am bés nga teewal ko, suba mu am bés mu am empêchement. Comme ni mu may dalee noonu lay dalee sama morom, noonu lay dalee keneen ak keneen. Mais du tee ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di wax ne gars yi nañ gën a xam nga, nañ gën a boolewaat xoole rek. Nit ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Mais man de gisuma ne coow dafay am. Pour ay nit xewale na ñëwul ak nangam nangam, da ngay jàpp ne dafa nekk ci yitte rek. Ndax moom li ko dal ba ñëwul. Yow suba moom mën na am combat mu nga am empêchement. Te boobaa tamit da ngay bëgg mu comprendre la. Affaire yi méttiwul. Affaire xam nga lan la? Gëm sa bopp la, li ci biir géego yow yaa koy confirmer. Yàlla xam ne man su ma doon dem làmb ja, billaay wallaay, ànd ak benn nit, ci laay gën a góorgóorlu, ci laay gën a rey sama bopp. Dëgg la nag, booloo neex na, nga jóg ànd ak say mbokk neex na, nga jóg ànd ak ñi nga war a àndal neex na. Mais comme ay li jëw jiw ñëw na ak nii, Yàlla xam na ne billaay wallaay du ma ci mere nit. Ndax jamono ji moo tëradi, ndax ku nekk da nga koy xool sa bopp rek, di nga am si loo xam ne da nga koy war a def lu farata, am lu la téye doo ko def. Kon loolu jarul ay mere ak ay diw ñëw na ak diw ñëwul. Yooyu amul solo, bëriwul, même bu amee solo bëriwul tamit. Voilà, kon nañ gaa yi dal rek te xam ne ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, nañ fexe mu rafet, wax ju ñaaw jeeg yooyu yëpp jar ko. Ndax mooy li may wax rek, mën nañ merente mais mënuñoo bàyyante. Ndax ku ci nekk sa morom defal na la teraanga benn jour. Kon bu dara xewee wala coow wala ay malentendu, nañ jël lu baax loolu démb ñëw teg ko rek te xam ne àdduna moom noonu la war a demee. Du nuyu sama rakk jooju majju majju, kooku sama rakk la, sama xarit la, sama doom la. Maa ngi koy béggee bu baax, waaw.
Mais noo gisee ñëw Albourakh Events ci làmb? Ndax gis nañ mu ñëw tëgg fi combat bu doy waar diggante Eumeu Sène la woon yaakaar naa ak Tapha Tine, muy combat bu neex, mu jël ay révélation yi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay ak yi nekk ci làmb yëpp, daal leen boole ci benn tàkkusaan, defoon ko benn gala bu rëy. Dégg ni taxawalaat na Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, ñëw Albourakh ci làmb.
Waa, ñëw Albourakh kay, xam nga ne moom wax dëgg Yàlla Albourakh ñoom ñooy làmb. Xëy na kay da nga naan ñëwaat Albourakh kay, waaye ñoom yàgg mosuñu fee jóg ñoom. Waaw, dañoo yokk ñu lëg gi rek. Dañoo yokk ñu lëg gi. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir rek. Loolu rek la, suñuy frère lañ wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne dañuy taxaw Géejawaay lañ. Kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm daal. Waaw, combat yi ñu tëgg neex na, macha Allah. Di leen ñaanal lépp lu ñu ciy séntu rek suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort.
Est-ce que mën nañ xaar tamit Alioune Seye 2 ibil portam waa Albourakh, ibil na portam boog, maanaam comme Albourakh ay portam pour ñu mën a dëgg comme?
Ah non, man pour xama mbër laa, ñoom promoteur dañuy tëgg. Man mo awma droit di tëgg naan kii laay bëre la, kii laa dul bëreel. Man maa ngi fi pour promoteur yëpp. Ibbil naa sama porte ñëpp. Képp koo xam ne proposé na ma adversaire bu ma jaral, ci kàttanu Yàlla damay bëre, man awma problème yooyu noonu, waaw.
Kon maa ngi lay jaajëfal, Alioune Seye.
Waaw Babacar, ñu ngi lay delloo jaajëfalaat rek. Yow moom wax dëgg Yàlla jantal booy nga, mais da ngaa xaw a lukki njuur tuuti rek, doy waar kii. Mais Yàlla na Yàlla defal jàmm. Wax dëgg Yàlla ku bëgg liggéey bi nga, ku xama, ku fonk xama li ngay def nga. Kon Yàlla na Yàlla gën a taxaw, gën laa jàppale. Lépp loo sumb Yàlla nga ko daan ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu caméraman bi Aziz, ah waaw, ñu ngi koy béggee moom tamit wax dëgg Yàlla. Waaw, liggéey bi mi ngi nice. Di jaajëfal ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2, maa lay jaajëfal, di la béggee, di la ñaanal suñu borom defal la tawfiix ak taysir, di la masawu coono bu baax a baax a baax ci combat bi ñu jógee, ndax booy yi dañ cee sonn, daj ci ay coono, lekkuñu, naanuñu, guddeeltuñu, bëccëgalantuñu. Kon maa leen di jaajëfal ñoom ñëpp, cat ba cat. Du nuyu Baye Góor Kasi, Galaay Seck, Lamine bi tey, Jibi Séeréer, Maké Anne, Abdou Sarr, xam nga Ousseynou Mbaye, xam nga sama staff bi yëpp maa leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Kulim da ngay jum, xam nga alam ndaa sama mag Papa Sarr Italie, Gora Dieng sama doom yaay Kasi tamit, xam nga ñu ngi bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, ñëpp koo xam ne jàpp na ci combat bi nag, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm. Ndax mooy li ñuy wax rek, ku ñu bàyyi sa bopp nga waaru. Am na ci loo xamante ni moom yaa koy mën a sa bopp, mais am na xam ne liñ ñëw la koy mën a. Ku ci mel ni maam góor, góor yombul, góor yombul tisi.
Maa ngi koy sant bu baax. Ibrahima Diop Kajoor Production, ñoom tamit jàpp nañ ci. Jéy seen, xam nga, kii mu tuddati Lat Diop, xam nga, jàpp na ci bu baax a baax. Xam nga, di kontaan ci ñëpp. Xam nga, lim dafa metti. Waaw, lim dafa metti, mais képp koo xam ne teg na ci loxo rek, jël dërëmam dugal ko ci Alioune Seye numéro 2 rek, ñu ngi lay ñaanal. Kii Ndoy, basketteur bi, ay waay du ma Youssou Ndoy, waaw, moom tamit jàpp na ci combat bi. Wax dëgg Yàlla, Basirou Ka, borom terrain yi, Basirou Ka, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex, jubale ko njabootam. Moom tamit, xam nga, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, ak Modou Gueye, monsieur le maire Djiddah Thiaroye Kaw, directeur impôt domaine, ñu ngi koy béggee bu baax, moom tamit jàpp na ci combat bi. Di gërëm bii Diallo ak Momo Sall, xam nga, di gërëm sama famille bi yëpp, surtout nag sunu waa dëkk 22 îles yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen wax ne kontaan nañ ci taxaw bi ak jàpp bi. Lu ko dalee Nangaan, Joal, lu ko walee Joal, Nangaan, xam nga, Caalaan, Ñoojoor, Jinda, Fambine, xam nga, Munde, Marloj, Marsour, Mar Faafa ko, xam nga, di ziar waa Ñoojoor ak waa Caalaan yëpp. Waaw, di wax ne waa Jonwaar tamit ñu ngi leen di sant bu baax, gis nañ taxaw bi. Di sant ñëpp, képp koo xam ne sama mbokk nga rek, maa lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Di sant waa Waalo yëpp. Waalo Waalo yi tamit dañuy jàpp sama combat, maa leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix. Di sant waa écurie Waalo bi yëpp, cat ba cat. Ñi am combat ñëpp, Yàlla defal leen ndam. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat, Yàlla may leen ndam. Ñi am combat ci Géejawaay yëpp, muy Jackson, Caat bu Waalo, Guy gi, saa Thiès, xam nga, ay ñaabu ndaw boo yëpp am nañ combat. Pour bañ a juum rek, ab Fils de Balla am na combat. Xam nga, booy am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal ndam ci barke Seydina Mohamed, ndam yu sedd guy, yu gaaw te neex, te ñu bañ cee dañ benn coono, ci barke Muhammadu Rasulullah, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Fàllu, waaw.
Jërë ngeen jëf. Kooku moo nekkoon Alioune Seye Aziz, kii mooy Alioune Seye 2, xale yi naan ko Seye 2. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom it ci disponibilité am. Waaye maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Ala Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, ndax gis ngeen taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko am ci Géejawaay. Ndax nii la nit boo nekkee njiit ci dëkk, da ngay xool li nga xam ne moo rafet nga koy def. Ñu ngi gis taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am Géejawaay. Xat-xat, xotti xotti ko yëpp ñu ngi koy daal di ñëw.
Babacar Kor Ndiak, maa ngi koy bëggee bu baax, wax dëgg Yàlla jàpp na ci combat bi. Waaw, di ko wax ne affaire daal, xam nga, mi ngi noonu, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Masata, di nuyu Baye, di nuyu Assis tamit, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di wax ne kontaan nañ bu baax.
Jërë ngeen jëf. Kon mu ko waxee rek, sant nañ ñëpp tamit, gërëm ñëpp, waaye ñu ngi jaajëfalaat tamit ñu nga xam ñooñu doon bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nee naa leen seen mbokk yi dañuy wéy di àndale ak yéen, di bégalante yéen fii si Albourakh Events. Kon mbokk yi, ñu joxante dig daje léegi ak beneen champion. Jaajëf Ziz.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.